Mbokku site internet Wolof People TV, nañu leen bu baax, jaajëfal leen ci safoo bi ngeen safoo seen site internet bi. Li gën a fës ci boppu xabaar yi nag, dañ koy door rek coowal troisième mandat. Ki nga xamante ne nag moom mooy Aminata Touré rek daal dina yëkkati ay kàddu rek ginnaaw ba Macky Sall demoon seeti ki nga xamante ne nag moom mooy professeur de droit public di wóo ci turu Guillaume Dragon ngir mu xoolal ko ba xam mën na def troisième mandat, waaw wala déet. Ci noonu rek lañ ko daal di wax ne ko si loolu rek la Guillaume Dragon daal di wax ki nga xamante ne nag moom mooy président Macky Sall ne am na droit def li nga xamante ne nag moom mooy troisième candidature. Mbir mu nu mel nag merloo ba futtu ki nga xamante ne nag moo fi nekkoon ancien premier ministre ba woon di wuyoo ci turu Aminata Touré. Moom nag la mu daal di xam ne rek, bu ñu sukkandikoo ci constitution bu Sénégal, la mu daal di wax rek dafa leer, kenn mënta def ñaari mandat yu toppalante. Mu mel ni rek kii di Macky Sall rek, laata mu doon dem consulter ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy juriste français bi, waroon na consulter bu baax juriste bu sénégalais, ndax loolu gàcce gu rëy la ci moom ci pays bu toll ni Sénégal nga xamante ne nag état souverain la ak état de droit. Moom nag la mu daal di xamlewaat ba tey rek, moom Aminata Touré, mooy Sénégal moom ak France, donte ñoom ñaar ñëpp ay réew lañu, waaye nag France bu fekkee même moo colonisé li nga xamante ne nag moom mooy Sénégal, warul tax benn yoon kii di Macky Sall rek di wàccee boppam ak personnalité am rek di dem ba foofu nag di daal di sàkku ba xam ndax dina am troisième mandat, waaw wala déet. Waaye nag mbir mu nu mel rek, jamono ji war naa yee professeur bi di Ismaïla Madior Fall. Ginnaaw moom nag war na jàng leçon bu mag ne kii di Macky Sall rek da ko daal di xeeb, tax mu waral dem seeti ab juriste bu français. Waaye nag na ko leer ne li nga xamante ne nag moom la constitution bu Sénégal def dafa daal di leer naññi. Constitution bu chinois mënu ko changer, constitution bu thaïlandais mënu ko changer, bu japonais tamit kazalika. Moom nag la mu daal di xam ne rek ba tey moom Mimi Touré moo di ne nul ne exercer deuxième mandat consécutif. Mu mel ni rek ki nga xamante ne nag moom mooy Macky Sall rek na daal di wanaasu rek te xam ne nag troisième mandat moom bés bu ko defee rek mooy yee fitna, wante nag yoon mayul ko benn yoon mu nekk candidat ci élection présidentielle yu ñu dëtmal atum 2024. Mu ngi ko xam ne nag ci micro yi RFM. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xibaar.